Beneen question. Est-ce que nganale ku jóge Màkka dafa bokk ci lislaam? Bokkul de ci lislaam. Waxuñu ko fenn, amul ci alquran, amul ci xadiis, wala boog jànguma ko fenn fu yonent bi ne nit ku jóge Màkka nañ ko nganale. Xëy na nag day aada bu rafet, mooy ku jóge ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jóge ca kaaba gu tedd ga, xëy na dana jaadu soo ñëwee ñu ziyaar la ndax fa nga bàyyi ko. Waaye yi nu ci bëgg a dugal léegi ak fi jamono toll moom, ay aada yuñ ci dugal la may bokku ci. Soo jógee Màkka ñu naan la néeg diw ngay njëkk a dugg ak boo génnee néeg diw, sa jabar yi def ko benn genre concurrent, ah zam-zam bi nii ngay xelli toog ci digg bi di jox góor ñi loxo, ah loolu it kenn santaanewu ko. Bëgg ko def gàmm, ku ne di ñëw di wax nangam nangam, nga dem ba puukare da cay dugg ba nga xam ne dootu ko jar. Waaw, ndawtal yi fii, ku la waxul alaaji nga mer, ku la waxul ajaa nga mer, ku ñëwul nga mer. Day mel ni Makka gi yàlla taxatul. Te Makka nag lañ la santoon ca ba ngay dem rek. Waaw, wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa, di ko bàyyi xel tam daf ciy am solo. Waaw, bu ko defee ñu xam ne nganale Makka daal bokkul ci lislaam, aada bu ñu sos la. Waaye bu ñu ko mënee moderniser nag ba rafetal ko ba génnee ci yin ci dugal te bokku ci, su boobaa xëy na mën naa yéwén. Waaye amul ci alquran wala hadis fu ñu ne ku nit jóge Màkka rek war nañ koo nganale. Waaye soo déggee nag ku jóge Màkka war nga dem ziyaar ko, mu ñaanal la, ndax fa mu jóge am na foo xam ni am na réseau boo xam ni ku ca connecté wu dana jaadu nga dem ci moom mu branché la, te mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Beneen question.